Fay naa la Fallo. Auzu billaahi mina sheytaan rajim. Ginnaaw bu ma sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, di gërëm suma ñaari wayjur, di ñaanal sam papa, Yàlla na suuf woyof si kawam, di ñaanal sama yaay, Yàlla na fi yàgg te wér. Di la sant bu baax a baax a baax, di la gërëm Fallou, di la wax ñëw nga bërëb bu may kontaante daal. Waaw, ndax fii nii mooy sama lépp daal. Waaw, ku ma gisul boo ñëwee fii nga may fekk ma toog. Waaw, mooy place Modou, place Modou, waaw.
Macha Allah. ASECNA, ASECNA buñ ko waxee, ASECNA géewu làmb la, ndax xam ngeen ne ASECNA fii la guy gi ñibbisi. Guy gi benn mu ngi fii ASECNA, fii la dëkk. ASECNA yàgg ci làmb. Tey Fils de Gora ñuy ñëw, comme ni nga ko waxee léegi, ci laay ñëwaat, nga choisir indi ñu ci bërëb bi nga xam ne buñ fi ñëwee dinañ fi gis ngooñ, ñu fiy jaayee ngooñ. Tey lu tax nga choisir bërëb?
Waaw, maanaam kii Modou fii, képp ku fiy yor fas alej kor koo koy dégg rek buy ASECNA fii, Modou moo lay jaay ripaas, moo lay jaay bësi, moo lay jaay dugub, élément. Képp ku fi soxla wàllum luy jëm si wàllum mala, kii moo la koy jaay. Ba pare day nangoo sonn si man, day yëkkati moyenam, di yëkkati léppam, du ma bañal dara. Lu ma soxla suba ba ngoon jot, da siy dox di si wax. Mook Babacar Pël Sow mais aw ma seen fay daal, wax dëgg fa neex Yàlla. Quartier bi tamit dañuy dund làmb muy ASECNA. Dëgg la, guy gi mooy suñu mag. Ba pare ñun dañoo wàccee suñu bopp jox ko cëru mag, moom it mu delloo ñu loolu. Ku si am combat da lay woo téléphone, conseil la, ñëw sa kër waxtaan ak yow, wax la li nga war a def yëpp, comprendre nga. Léegi ñun xale yi nag tegu si di bay suñu waar. Waaw, ba léegi nii, ba tey jii nii, ba suba daal tamit dañ koy bëgg di ànd ak moom si loolu.
Macha Allah, loolu am na solo. Am ngeen fi guy gi, am ngeen fi Mame Balla. Démb moom it seeti naa ko, ñu waxtaan waxtaan bu yaatu bu am solo. Tey moom it mu nekk seen mag. Démb tamit def na seede bu rafet ci yow ak xale yu ci mel ne ñoom Dame Junior, ñoom X9. Tey ngeen nekk ak moom, nekkin boobu nan la demee?
Waaw, maam moom borom baax la, wax dëgg fa neex Yàlla. Maam maanaam Pikine la nekkoon, mu jóge Pikine ne damay ñibbi si uuf samay rakk. Te tamit dafa ñëw doxewul loolu kase, dafay jël crédit am ak doole moyenam, xaalisam di ko def si ñun. Entraînement, comme li ma la ko waxee woon fee, moom moo ñuy woo téléphone foo leen nekk salle, moom moo ñuy woo ñuy entraîner, moo ñuy jiitu école ba woo ñu, duñu teg si yoon ñuy liggéey normal. Wax dëgg fa neex Yàlla, moom mention spéciale, dañ koy ñaanal moom carrière am, lu mu bëgg suñu borom moom moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom defaral. Wallahi nit ku baax la, nit ku ñàkk kiñaan la, nit ku bëgg, ku ñu bëgg daal, ku ñu bëgg, koo xam ne day dem ak yéene ak fogu, amul ku muy xeebal sa bis. Boo xewlee day bàyyi yiteem ñëw yóbbu la esat, sonn si tee say cumukaay conseiller, xam nga. Kon kooku noonu amoo fayam, dañ koy ñaanal carrière am, lu mu si bëgg moo ko xam rek, suñu borom defaral ko ko daal.
Macha Allah, noonu la demee. Mu doon seede boo xam ne da ko doon def ci ñoom. Mame Balla, wax naa leen ko, moom it du ma taay di ci wax, ndaanaan la. Combat moo Gora Sock, promoteur yi nañ ko tëgg, combat bu neex la. Mais tey ñu ñëw Fils de Gora. Lu waral Fils de Gora? Fils de Gora, Gora mooy papaam wala dafa bëgg Père Gora tuddee ko boppam?
Waaw, Gora moom sam papa la.
Sa papa bu la jur?
La du sam papa bu ma jur de, mais sam papa la. Comprendre nga, sam papa daf ma da ko woo ba mu ñëw, mu jàpp sama loxo teg ma si loxoom, ne ko kii muy sama kanam ak sama ginnaaw, bu ma fi fekkul mu ngi noonu. Comprendre nga, jël tur bi jébal ma ko, ne ma tuddeel kii sa bopp. Comprendre nga, kon kooku noonu maanaam amuñu fayam. Sama waajur la, deret bi daw si moom mooy daw si man. Te nit ku baax la, day sonn si man trop tamit. Wallaay ku ñàkk ki ñaan la. Su ma amee combat fu ne foo xalaat dafay ànd ak man di si sonn. Wallaay surtout combat bi dama ko yërëm. Wallaay azim, nit ku baax la, ku ñàkk ki ñaan. Yàlla na ko Yàlla suturaal moom ak soxnaam yeeg yëpp. Waaye yéene bu mu am si ay njabootam, suñu borom yeggali ko tamit, incha Allah.
Macha Allah, ñu dugg nag ci waxtaan bi. Fils de Gora ak làmbu. Fils de Gora, lan moo ko dugal ci làmb?
Waaw, man xale laa woon rek, nekkoon fii, juddoo Grand Yoff, ñibbi ñëw fii nii, toxu si fii 2002. Ba ma ñëwee nag, sama mag moo doon bëre, man moo doon toppantu di fo di football paren saa yi, xam nga, nekk seen ginnaaw. Bu waree bëre ji, ma dem di ko jàppale, di ko toogal ci mbukaay. Mu jige mu bàyyi, ma commencé topp si ginnaawam, dem ba bëre dugg ma, may mbapantu di bëre, di bëre, di bëre, di bëre, di bëre, ba ma dem ba të fii nag, sama morom munu ma daan fii. Wallahi sama morom munu maa daan fii, munu maa yëngal fii. Ñu ne ma nag instant yi mënatoo bëre fii, da ngay dugg arène, ndax kenn ku ñu dox sama combat ak moom doo ma nangoo jël. Ñu may daw di ma daw ba tey ma dugg si arène bi. Waaw, noonu la demee.
Macha Allah, nga dugg si arène bi nag def say preuve, ndax Fils de Gora koo xam-xam ne ndaanaan la, bëre nga ak ay ndaanaan, mais nga amoon ay tolof tolof ci avant ngay bëre ak Valérie.
Est-ce que newul adversaire yi nga jëloon moom nga waru woon jël?
Waaw, comme li ñuy wax rek, nit moom làmb bu nekkee sa métier, nga nekk soutien de famille, say waajur yaakaar si yow, ñiy topp si ginnaaw yaakaar si yow, munoo toog doo bëre. Comprendre nga? Man liy topp sama ginnaaw dafa bari, wallahi azim, dafa bari. Tey jii maanaam sama yaay dafa yaakaar si man tamit. Dëgg la, ñi ma mujjee jël nii waruma leen woon jël, ndax dama tegle sama cinq combats, cinq victoire, toog si. Mais comprendre nga, maanaam ñàkk ku ñu dox seeti la ne la yaag Fils de Gora, kon li ma la wax, dañuy dem ba nga accordé d'accord, ba ñu desul lu dul génnee avance yi, nga dem naan xaaral ma laaj samay mbokk, c'est-à-dire après nga demaat génnaat si ba mu set wicci. Pour lan? Xam nga du yoon daal. Loolu moo ma dugaloo si ñooñu. Dëgg na nag, Yàlla na leen ndam li jik, Yàlla na leen ndam li jik. Man dama leen koy ñaanal, sa sama xol laa ko tibbee. Tamit yoonu ndaw tamit du gaaw daal. Waaw, xëy na suñu borom jël naa ko, suñu borom bañ jox leen, dama koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Kay ji muñ naa ko tamit, Yàlla ñëw na. Waaw, loo muñul rek du ñëw, du la fa fekk quoi. Waaw, moo tax toog naa xaar ko fa daal.
Macha Allah, am na solo. Ñu gis ni yow sa ay morom ñu ci bari dañuy jooytu lu mel noonu, parce que dégg nañ Baye Mandiaye jëli naa ko moom it mu jooytu lu mel noonu. Ngeen di entraîné, mais bu ñu leen proposé yéen adversaires yi, xamuñu ci yéen lay yàqoo, xamuñu ci moom. Loo gis ne yow moo waral loolu?
Maanaam booy dañuy dawante.
Dañuy moytu.
Biir dañuy moytonte. Xam nga, maanaam da ngay seeti ni sax ne ko yàgg diw, mu ne la kuy kooku.
Di la ñàkk a xam-xam.
Comprendre nag wala di teg xel. Te ñun suñu morom yi, ñun xamante nañ bu baax a baax. TikTok yi sax dañuy waxtaanante suñu biir, di envoyante ay message, comprendre nga? Mais kuñ ci dem jëli rek nga naan non, c'est-à-dire kuy kooku, wala c'est-à-dire non maa ko raw. Ñun rawante wuñu, ñooy mayante xaalis. Comprendre? Ku si nekk ay 10 combats, kii 9 combats, kii 8 combats, dañoo war a bëre suñu biir. Comprendre? Ñooy mayante xaalis. Tey boo toogee bëre woo, kenn du la fekk nga toog ne la demal nga joxe dépense wala kaay ma yore la sa njaboot. Laamu nga yaakaar, jëlal avance nga bëre. Booy loolu moo ñu xaw a tardel ñun période bii nii. Moo tax di ngay bëre tey, balaa ngay bërewaat di nga toog ay 3 mois, 4 mois, te dañ lay seeti di la wax mbër yi, mais après ñooñu dañuy rasu. Pourquoi?
Loolu du yoon.
Du yoon, du yoon, wallaay du yoon.
Macha Allah. Léegi nga ñëw nag bëre ak Valérie. Bi ngay jël Valérie, ñu bari ne Fils de Gora est-ce que xam na Valérie? Ma ñëw open press ba, nga ne ma Valérie bu ma ko jàppee jour làmb ji dinaa ko duma, dinaa ko daan, te nañ bàyyi ba jour ji. Nga ñëw, ma gis Fils de Gora bu décidé, gis Fils de Gora bu am engagement, ñëw xeex, bëre, jàpp, daan. Lan moo tax nga indaale woon loolu?
Fallou, dañ maa yab.
Waa, nuru na ko.
Dañ maa yab bu baax a baax a baax a baax. Wër na alxuraanu karim. Combat bi dama ko waaj ak sumay mbokk bu baax a baax a baax. Dañ doon waaj sama yeneen combat, mais combat bi la raw 15 yoon. Dañ ko gën a waaj. Di sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax Kara, di sant Mouhamed ak Assane. Dañ ci daj ay coono yu nekk. Wallaay fu ne voyagé nañ fa dem ndax làmb ji, yëkkati seen moyen di ko si def, te xaaruñu sama avance, xaaruñu dara. Xarit loolu la mënal moroomu xaritam. Te ñoom damay ànd ak ñoom, gisuñu si benn succès wala dara, dañuy ànd rek te Yàlla tax. Di sant ñaar ñi am dañoo sori sama biir xool, muy sama mag Modou ak Mbay. Ay ñooñu dañuy yëkkati seen moyen. Lu ñu dajale, yaakaar naa lu ñu liggéey dajale ko, su ma amee combat mu jeex tàq, ñu def ko si.
Macha Allah.
Ñu waaj ko waaj bu sérieux ak sama boy yi, mafia jël dem bi.
Jël dem bi.
Wallahi azim, guddi gi boo ma fekkee fii man ak ñoom, da ngay wax bëccëg moo jot. Fii day fees dell.
Macha Allah.
Wallahi damay war a tëddi, nit ñi dañ may romb sax, mbër demal nga tëddi heure bi nga nekk, mais man ñoom laa am. Ñoom laa am, damay toog ak ñoom ba ñu doyal si man, ma dem tëddi.
Loolu am na solo.
Ñu waaj ko waaj bu sëree, yëkkati seen moyen ñoom it di ko si def ay tout tiset 15 000 la ñuy defar ndax man. Wallahi ay xale yu ndaw comme ni ma la ko dañuy damay am combat, ñii di dem di comprendre nga di mënee buru ji, ñii di dem ak fu ñu ko munti loxotee gérer ji ko, dañ koy dem def. Wallahi ñëw defaral ma ko. Moo tax bakkan bi, maanaam combat bi sama bakkan bi laa si tegoon. Ba pare munu ma ko woon ñàkk si sama carrière.
Ci combat bi.
Combat bi nii aseg naa da waaw, boo ma xoolee sax da ngay xam ne kii dafa ñëw ak foog ak jeunesse kii quoi, dafa décider. Waaw, amul lenn lu ma bàyyi benn détail.
Mais nga ñëw xeex door a bëre, loolu lu ñu la conseillé la wala loo xam ne Fils de Gora moom moo ko indaale la?
Man dafa am lu nekk si man.
Mooy lan?
Bëre.
Bëre.
Bu dee sama morom man si biir géew bu ma la jàppee.
Leneen la ñuy wax, waxoon naa la ko, su ma la jàppee rek samay mbokk dañuy jóg. Comprendre nga? Tey jii boo xoolee combat yi ma perte yëpp amul, damay nekk di xeex, topp xeex bi, topp xeex bi, topp xeex bi ba daanu dem ñibbi. Mais combat bi dama ko jël, ñëpp ne ma sa loxo bu mu jug, demal nga jàpp ko, sooy xeex baal ba jàpp nga doo ko xeex. Moo tax ma ñoom li ñu bëgg ma defal leen loolu. Moo tax ma ñëw jàpp bëree, duma ko daan, du man nag, Yàlla la, Yàlla moo ma dooleel. Munuma ko tamit, Yàlla da doon ànd ak moom. Comprendre nga? Ñu ñëw, Yàlla xañ ko jox ma. Dama koy ñaan mu bañ a décourager, mu dem defaruwaat ànd ak ay mbokkam te xam ne làmb noonu la. Man dal na ma fi, ma dem defaru ji waat, muñ. Ku muñ rek muñ ñi. Waaw, dama koy ñaanal loolu, di ko wax, di ko jox conseil boobu. Wallaay na gën a góorgóorlu waat daal. Làmbam mu ngi si kanamam.
Macha Allah, làmb mi ngi si kanamam, mais yow it sa làmb mi ngi ci kanam. Nga ñëw bëre combat spécial, bëre ci journée bu neex, ci journée boo xam ne journée amateur la, ni ma ko waxee woon keroog. Tey nga daan ci am ci ndam lu rëy, macha Allah. Tey Fils de Gora fan la jëm?
Fi ma jëm, maanaam làmb, boo waxee dëgg, yéen rapporteurs yi xam ngeen ñi ma war a bëreel bu baax a baax a baax. Man bàyyiwuma fi waa Diamaguène, bàyyiwuma fi waa Parcelles, bàyyiwuma fi waa Pikine, bàyyiwuma fi waa Kër Massar, bàyyiwuma fi kenn. Maanaam waa ASECNA rek laa fi bàyyi, waa Géejawaay.
Jàmm gën nga njëkk a cité de, jàmm gën koo fa ciblé?
Diamaguène maanaam ay tapet ñoo fa ne foofu.
Fils de Gora, yaay song ñoo xamante ne si làmb rek la ñuy dund, ñu ngi nii di la.
Ñoom li ma leen di wax xam nañ ko de.
Loolu leen di wax jàkkaarloo.
Ay tapet lañu.
Jàmm gën.
Liss Ndiago ba may toll sama 4 victoire, muy toll 4 victoire am. Ñuy bëre boobu dox nañ suñu combat mu bañ moom Liss. Comprendre nga?
Waaw.
Baba Jaxal.
Baba Jaxal wëndëng bi.
Dox nañ suñu combat bu muy toll si 4 combat, ma toll sama 4 combat mu bañ. Comprendre? Day ñëw fii sec bi fii. Day ñëw fii ak samay booy, yenn ñi dañ koy wax supporter quoi, waa Aliya Bële. Dañuy ñëw fii, mais bu ñu ñëwee booy xam nga lu metti lañ koy tegal fii nii.
Moom Baba Jaxal.
Comprendre nga? Muy rasu. Mais tey ji Baba Jaxal, Liss Ndiago, Liss am na combat. Doomu jàmm gën ak Jolof, caat Jolof.
Caatu Jolof.
Jolof moom booyam TikTok bi lu ne lañ may wax.
Caatu Jolof ah.
Affiche gars yi ñoo ko defar dugal ko quoi. Waa làmb ji. Dugal ko, mais dañ may nekk di ma message di wax lu ne. Mais nañu xam ne làmb la, jarul ay saaga, man ak moom dañoo war a bëre.
Mais da ngaa affronté ñoo xamante ni keroog Laurent Ndiago dama ko fekk stade, donte moom mi ci combat, ma laaj ko mu ne làmb mooy jàmm gën.
Waaw, dëgg la, ñoom seen nit ki, nit ku nekk fi nga dëkk. Boo sañoon.
Allure bi ñuy daw, Fils de Gora, est-ce que ñeme naa dëkk waa jàmm gën?
Waaw, alors tapel la rek. Ñoom boo xoolee dañuy tànn ñu ñuy bëreel ak ñun dul bëreel.
Waa jàmm gën.
Bu taree duñ la laal.
Mais pourtant yow Baba Jaxal combat bu neex.
Bu neex a neex la, bañu ma ko de, xooluma si lu mu jógee de, ay quatre défaites ak yooyu noonu. Damaa xam ne man ak moom dañoo war a bëre rek, ay ndaw lañu. Na ñëw ñu bëre. Baba Jaxal na ñëw ñu bëre. Jolof na ñëw ñu bëre. Doomu jàmm gën na ñëw ñu bëre. Comprendre nga? Ndiasse 2 na ñëw ñu bëre.
Waaw, ñooñu sa adversaire.
Waaw, Ndiasse na ñëw ñu bëre.
Adversaire, mais man gis naa sa adversaire boo xam ne yéen ñaar sax xaw ngeen a nuroo. Muy Ardo, xaw ma am na combat, xaw ma amul combat, mais Ardo Fils de Gora, loolu dafa ne.
Lamb ju neex la. Yooyu yëpp bañu ma si dara.
Yéen ñaar neexoo ngeen.
Wallaay ñii dañ maa yaakaar de.
Mais gars ñi ngi lay seeraan, waxal ak ñoom.
Maa ngi leen koy wax ñuy dégg, ñoo ngi nii di ma dégg, maanaam ngeen ñëw ñu bëre, ngeen lekk avance bi. Amul kenn ku may dawal tarafatal ay nii. Ku si jël sama avance naa la dóor ba nga tëdd say mbokku. Damay yaakaar ñu robi la sax. War na maam Serap Fall. Bu leen gis keroog góos bi rek de, yeneen mu ngi fi, ñëw leen ñu bëree. Waa jaamu gan sama siège mu ngi foofu. Ñëw leen ñu bëree.
Foofa teg siège.
Waaw, quatre boo yooyu nañ ñëw ñu bëre.
Mais jàmm gën ñi nga sóoru ñooñu lañ ñoo gën a ëslee, ñooñ nga xam ne ay gamer lañ yor.
Wallahi.
Caatu ngéwal.
Gaay, caatu ngéwal làmb la.
Caatu ngéwal ar caatu ngéwal Fils de Gora.
Waaw, loolu làmb munu ko.
Combat bu neex la.
Làmb munu ko bañ, koo ko dem seeti moom da koy d'accord, ay ñoom sita bu anti.
Mais mafia jël dem bi nag bëre wuñ de, yow yaay dugg ci géew bi, gars ay adversaire yu oos lañ lay wax.
Déggoo ne ma la xanaa. Gaay yi xam nañ kër gu am xaj.
Looy wax ni?
Fii nii gaay yi ñemewuñu dugg fii. Déggoo li ma la, Talfa dana mooy bandi parcelle.
Mooy gamer bi.
Mooy gamer, man maay bandi sans fil. Fii mbër bu fi dugg sans fil ma géem la.
Nga géem leen.
Fii sans fil, fii mbër bu fi dugg ma géem la.
Macha Allah, Fils de Gora, waxtaan bi neex na, buñ ko toppee duñ fi jóge, mais ñi nga xam ne ñooy sa adversaire dégg nañ la, war nga bëre ak ñoom, mais looy lancer promoteurs yi, parce que Fils de Gora am na mbooloo, li promoteurs yi soxla mi ci moom.
Waaw, comme li ñu wax rek, maanaam doomu aadama, nit ku nekk sa métier boo séenee dañ siy ñaan Yàlla avancé. Ñoom it seen métier dañ siy ñaan Yàlla avancé. Comprendre nga? Ñoom lépp lu ñuy soxla si làmb mu ngi si ñun. Mën nañ fecc, mën nañ ambiance, mën nañ bëre, am nañu fit, am nañu fulla, am nañ fayda. Lépp lu làmb laaj dañ koy def. Comprendre nga? Ibil nañu suñu porte promoteur yëpp. Nekkuñu suñu benn contrat, ku ñu seet si pare nañ pour bëril la. Waaw.
Waxal promoteur sa adversaire.
Promoteur yi, samay adversaire Siteu bu anti. Prince, comprendre nga? Prince vite fait. Comprendre nga? Vite fait. Doomu jàmm gën, caatu ngéwal, caatu jolof, baaba jaxal. Comprendre nga? Ak ardo ak kii vite fait wax naa ko ak baaba jaxal. Ñooñu ñooy samay adversaire potentiel nag. Kenn man bu dul ñooñu du ma bëreel keneen. Comprendre nga? Ndax man maa ngi sama huit sorties. Comprendre nga? Deux défaites laa si am. Comprendre nga? Nañ ñëw ñu bëre. Ëppale wuñ ma dara si làmb. Booy bu ma si jël ma def la lu metti. War na maam Serafal booy tànguñu gaan. Booy tànguñu de. Maa leen gën a xotteeku fop Fallou. War na alxuraanu kari.
Bég naa ci yow.
Waaye delloo bég.
Delloo tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo rek mooy sant, kon li may wax rek damay santaat suma gaay yi. Di santaat mafia jël dem bi bu baax a baax a baax, dañuy sonn si man. Di sant waa marché Xelkom, mafia bi. Maa marché Xelkom maa leen sant. Di sant waa marché bees, di sant waa Gétt Fan, di sant waa Yëmbal. Ndax man mbëru quartier la. Quartier bi yëpp dañ may nooyoo, dañ may safoo. Di sant maire yi ne si koñ bi bu baax a baax a baax a baax. Maire yi gaan seeni doom yi dañuy déglu ne heure bu ne laa leen di téye, fu ne laay ànd ak ñoom. Ay booy tout tànk lañ, bu ñu ñëwee du ñu ŋaang, du ñu yàbbi. Wallahi azim. Barke Seydina Muhammad, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak tal ak fekkee. Lépp lu ma nar a am si làmb ñoom ñu fekkee ko, moom mën leen si dimbali. Comprendre nga? Di santaat nag sama yaay bu baax a baax a baax, aw ma fayam, di ko ñaanal gudd fan, di ñaanal Sodakan ak Samba jëkkëram, di sant bu baax a baax Matar ak Jabba jabaram, di sant Mbaye ak Matar, sant sama goro yëpp. Comprendre nga? Képp koo xamante ni yaa ngi nekk ak suma deret rek, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Wallahi di leen kontaanee bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di sant Mbaye ak Modou bu baax. Waaw, di sant Modou nag filaas bi ñu toog. Modou maa ngi koy sant bu baax. Di sant Babacar, di sant Cheikh Fall, di sant Babacar Malika ak Dumsal. Dumsal maa ngi koy sant bu baax. Pël bi jàpp na si bu baax. Di sant Babacar Malika, jàpp na si bu baax. Di sant kii Fodé. Fodé maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Nit ku baax a ngi noonu, ku ñaaku ki ñaan. Barke maam Serafal. Ndax fi nga ñëw nii fekk ma fii nii, maanaam ñii dañuy nangoo sonn si man quoi. Wër na alxuraan. Di sant ñoom Malick. Sant Ajuma Njaay bu baax a baax. Moom it gaan jàpp na. Di sant tubaab. Di sant tubaab, di sant garage mécanicien yëpp. Wallahi azim, ñoom nañuy sonn si man gaan. Tey ji man maanaam comme li ma lay wax rek, mbëru quartier laa. Billahi, te tey ji maanaam nit ki bu yëngatu si dara, ay nit du ko dimbale, bu leen santul rek mooy loolu. Xëy na xel day fatu. Mais képp kuy sonn si man, képp kuy sonn si man, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm. Wallahi di sant El Hadj Niang, di sant El Hadj Niang ak ay njabootam bu baax. Comprendre, maa ngi sant ñëpp ñu may ñaanal bu baax a baax. Képp ku may ñaanal, képp kuy bind di ma jox, di ma ñaanal, muy sa conseil sa lépp, maa lay sant bu baax, di la gërëm. Wallahi.
Jaajëf Fils de Gora, ñu ngi koy kontaanee bu baax a baax, parce que ñoom lii la ñu am. Ndax bu ñu amee combat, wax nañ dëgg, xale yi dañuy jël seen i dërëm ak seen i daqaar boole jox leen, jël seen i dërëm, seen i ñaar dërëm jox leen. Kon tey bu ñu bëree ba pare, lii lañ leen mën a may, ñu sant ñi nga xam ne ñoo leen doon jàppale. Moom Fils de Gora ndaanaan la, ñi fi lim làmb boole na leen ak moom. Donte am na ñoo xam ne xëy na ñuy xool lu gën a kawe Fils de Gora, mais tey am na ñoo xam ne war nañu bëre ak Fils de Gora. Kon promoteur yi, dégg ngeen ko, ñëw leen ngeen décroché ko. Fils de Gora mi ngi ASECNA, fi nga xam ne mooy école de lutte Walfadjri. Fils de Gora, kan mooy sa ménager?
Matar.
Matar Ndiaye.
Matar Ndiaye, waaw.
Ah, jeex na. Matar Ndiaye moom mooy ménagère am. Kon noonu la demee, écurie Walfadjri la ne, fala Mamba la ne, X9, Dame Junior, Caatu Arlem, et cetera et cetera. Xale yi bari nañ fa, ñu ngi fa di góorgóorlu. Ñëw leen ngeen seet si ko mu bërewaat, parce que wax naa leen ko, day mobiliser. Bu jógee ASECNA dañuy jóg, Yëmbal jóg, Gétt Fan ñëpp jóg, marché bees topp ko. Kon ñëw leen jàppale ko mu bërewaat te lu yàggul dara ci biir koor gi dafa war a préparer waat beneen combat. Bu ñu génnee ci koor gi rek mu bëree. Kon ñëw leen seet si ko. Jaajëf gars yi, noonu la demee woon. Li ñu leen wax chaque jour rek, seen mbégte rek moom la ñuy sàkku. Waaw, day daw rek, amul arrêt.
Waaw, fu ne la ñuy dem.
Sama jigéen bi nag sant bu baax a baax.
Di jëli di leen ko jox.
Day bañ ma tudd turam. Te moom foog ma tudd ko. Kenn du moom si mim réew. Ku ma jëlul baaxul.
Macha Allah, noonu la demee, noonu la demee gars yi, noonu la demee. Day zembere. Waaw. Matu kon noonu la demee. Dégg nga xale yi lu ñu wax, Fils de Gora, Fils de Gora day zembere, amul arrêt, day daw rek. Noonu la demee. Kontaanee na ñëpp, di leen bëggee bu baax a baax. Jaajëf.